Sëy rek na muñ te na sëy, that's it. Yàlla leen Yàlla jàppale, teg seen loxo seen kaw waaw.
Est-ce que am nga ay ambition fii Sénégal? Parce que gis nañ la bitim réew la gën a xam ko.
Ah, sama ambition bi Sénégal la, na laay jëlee drapeau Sénégal dugal ko ci ay place ak ay endroit yoo xam ne xëy na mosuñu fa nekk avant. Loolu mooy sama motivation sama tous les jours.
Ngeen seen mode Sénégal.
Ah, ñu ngi évoluer bu baax, ñu ngi des na tuuti nag pour que ñu ubbi xel yi ak ñuy réfléchir par rapport ak mode, la mode en général, parce que dañ ko stigmatiser bu baax moo tax. Mais incha Allah dinañ ci évoluer bu baax.
9 jours de mariage mu nekk la première fois famille Ndour def ko, mu daal di jël ay ci Sénégal ci sa loolu.
Ah, kii ko ma question bi, répétal question bi.
Ah, mais 9 jours de mariage.
Waaw.
Loolu coow xam ne ni doomu Viviane du nekk du n'importe qui, maanaam ci Sénégal. Zeyna kenn dootu ko présenté Sénégal, gis coow lu nekk Sénégal.
Waaw, lu neex du doy. Nañ ko dooli, nañ ñu continuer incha Allah encore une semaine.
Bonne fête de soirée.
Merci beaucoup.
Samedi, demain dimanche sur la route des Almadies. Live mon fashion
Waaw, mais Mamoussa.
Mais Dogo.
Jaajëf
Macha Allah, macha Allah.
Jaajëf.
En direct de King Fahd Palace. Golden Boy de la musique sénégalaise.
Salaamaaleykum.
En direct de King Fahd. Et spécial samedi dimanche sur la route des Almadies. Vogue.
Salaamaaleykum. Oh.
Ci biir waay. Ci biir waay.
Ça va bien ah.
Macha Allah.
Yaa ngi dos.
Seri Babacar.
Lu xeere.
Ah.
Lu wow koŋ.
Ah.
Kaana bu mag bi sa king of sa.
Wallaay.
Lu xeere.
Ah.
Axlan wa saxlan.
Wallaay.
Axlan wa saxlan.
Macha Allah.
Lu xeere.
Wallaay.
Yaasin may sa biige.
Wallaay.
Ci jooju da ngeen bàyyi.
Non, maa lay libéré yow.
Xeere koy toj.
Non, jege si ma. Met sa foo féetee.
Sa king of sa.
Met sa foo féetee.
Ci jooju da ngeen bàyyi.
Ay li ma jàmm la. Ay li ma jàmm la. Ay fulaar bi lan la. Lay moo fa jeune. Macha Allah. Dogali lan la. Dogali lan la. May la ko, may la ko, may la ko. Waaw, fii la waaw.
Salaamaaleykum.
En direct de King Fahd. Spécial samedi dimanche sur la route des Almadies. Vogue.
Salaamaaleykum.
Ci biir waay.
Ndokkale.
Ci biir waay.
Ça va bien ah.
Macha Allah.
Yaa ngi dos.
Seri Babacar.
Lu xeere. Lu wow koŋ. Kaana bu mag bi sa
Yaa fi nekk naan ay yaa ma yaa ma doole yow.
Axlan wa saxlan.
Macha Allah.
Lu xeere. Yaasin may sa biige. Ci jooju da ngeen bàyyi.
Non, maa lay libéré yow.
Xeere koy toj.
Non, jege si ma.
Ñëw na. Sa king of sa. Ci jooju da ngeen bàyyi.
Ay li ma jàmm la. Ay li ma jàmm la.
L'empereur de la musique sénégalaise.
Ana naar, ana naar, ana naar, ana naar.
Taxaw leen, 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 taxaw leen.
Yaayam di Viviane, ah, ak ni mu toll ci Sénégal. Donc nii rek la mën a demee, noonu rek la mën a demee. Ku ne def nga li la war. Léegi lenn la rek na Sénégal yëpp ñaanal suñu doom ji, ah, Yàlla bàyyi ko ci këram, mu am si ay doom yu barke.
Tribunal kooku jàmm rek lay am, nañ ko ñaanal jàmm ak salaam.
Kon loolu du dëgg.
Du dëgg de, man mi buñ ko woowee tribunal maa koy demal. Man waaw, Pa Moussa. Nañ ma jël si man. Waaw.
Pa Moussa, bi nga nekkee si Youssou ba tey, gis nañ fecckat yi ñu ngi def dara, di way, ñii di tëgg, ñii di def kii, mais gisuñu la si way, gisuñu la si taasu, gisuñu la si dara.
Mbay man je touche du bois, mais dama xaw a à part. Man dama jàng art, man artiste laa, doomu artiste laa. Ba pare doon directeur ballet national du Sénégal. Man dafa am loo xam ne dama ko jàng art, man métier la ci man. Donc man am naa lu ma doy sëkk, bu ma ci boolee waaye xaw ma fu ma jëm. Ndax jamono jii ñu wax maa nga Sorano, théâtre national Daniel Sorano, nekk fa directeur du ballet national du Sénégal. Am liggéey bu bari bu ma war, place boo xam ne sa papa fa nekkoon, ñu xëy ñu jox la ko. Donc am na lu ma war, du ma waykat, mais artiste laa.
Mais Pa Moussa, ñu gis ne Pa Moussa bokk na ci fecckat yi nga xam ne moo dàq fecc ci réew mi fii. Mais Pa Moussa, ko waxee ko Youssou Ndour, Youssou Madjiguène, mais tey jamono ji mën nañ ne Youssou Madjiguène mi ngi ci fin carrière, ci nuñ ko mën a waxee. Pa Moussa, tey nga nekk fecckat boo xam ne ñëpp ràññee nañ ne international, est-ce que tey bu Youssou Ndour bàyyee way, Pa Moussa day continuer ci li nga xam ne moo di fecc wala day bàyyi comme Youssou?
Youssou, boo ko déggee mu way, da wax sax fin la carrière, ndax da ngay xam ne kii artiste déjà. Youssou rek laa wax. Man comme ni ma la ko waxee sànq, dafa am loo xam ne dama ko jóge, ma nekk ballet national, doon ko directeur. Donc man maanaam am na loo xam ne mooy sama métier te loolu laay doxal. Youssou yàllaa ñu boole, te xam naa ni liggéeykat la, te liggéeykat la soxla. Donc moom it dañ ko ñaanal gudd fan ak wér, te yàlla bu mos a bàyyi. Waaw oui, kooku ni mu ñuy bëggalee, kooku dañ koy ñaanal gudd fan rek. muy way rek.
Jël na ay trophée keroog de.
Waaw, mais kooku lu ñu ma ne trophée bii ngeen gis, génération bii moom lañ fekk, mais am na yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ne ci way jar desalu ko dara, def na lépp ci àdduna. Way na, dugg na fu ne ndax way, am na lu ne ndax way. Trophée yi ñëw na te des na yeneen ak yeneen, parce que liggéeykat la.
Mais at ba at bi muy joué, mbaa du def dara ci yéen ñi nga xam ne yéenay fecckat yi?
Lan bi?
At ba at bi nga xam ne moom la Youssou Ndour di joué.
Mais dégg nga mu ne la Youssou boo joué mu fay la, boo joué mu fay la. Lu leer laa la wax. Youssou Ndour
Ñoom rek ñoo am contrat si musicien yëpp.
Ñun Youssou Ndour boo joué da lay fay, boo joué da lay fay.
Ah bon?
Ah, ma ne kooku nañ ko ñaanal gudd fan ak wér. Ñu muy liggéey dafa am yërmande ci ñoom, ndaanaan la.
Courant du morom pile de.
Yàlla na ko yàlla lafal cat, may ko gudd fan ak wér, ku baax.
Ndeysaan.
Youssou maa jigéen.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Merci.
Jaajëf Pa Moussa.